Kon lu mu fi wax ci moom rek lu wér lay doon. Kon Sëriñ Bassirou Anta Niang mi ngi sant bu baax Sëriñ Modou Kara mi nga xamante ne moom la fi Yàlla teg tey. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Moom it muy mbokk mu neex a nekkal, di taalibe Sëriñ Tuubaa it bu dëggu. Moom itam su ma ko waxee am na lu ma ci xam, ndax nit bu ngeen bokkee tëdd ci néeg lu mat 15 at wala 20 at ngeen bokk benn lal di ci tëdd, loo wax ci moom lu leer lay doon. Waaye Sëriñ Modou nit ku baax la, nit ku neex a jaxasool la, muy Sëriñ Kara. Te it dara ñoru ko lu dul ak taalu bi rekk ko ñor. Ñun ñi nekkoon ak moom bi muy xale ak ba ci waxtu wi mu toll, xam nañ ci lu baree baree bare, xam nañ ne ak taalu bi rekk ko ñor. Muy jàmbaar lool it, ndax Sëriñ Koso ku jël palaasam ku nekk ab yaafus munu ko, ndax ku ne xam na ne jàmbaar la woon, nit ku bëgg ak njàmbaar la woon. Kon di nuyu bu baax it Sëriñ Koso mii nga xamante ne moom la xelam màcc, xelam nàcc ba tax mu taxawal lu mel nii ci dëkk bii nga xam ne dëkk bu ko ittewoo la. Ndax dëkk bi li ko sos lépp xam-xam rek moo ko sos ba mu agsi fii mu agsi. Kon moom itam bu dee ndaw nekk di doom ci Sëriñ Modou Kara, xalaat xalaat bu mel nii mënisul lu dul ànd ceeg moom te rafetlu ko. Di sant mboole mbokk yi fi toogoon yépp nag, ñi doon modéré jataay bi ak ñi doon waxtaan yépp, ndax Sëriñ Koso tey dafa indi lu am solo loo xamante ne moom moo fondé dëkk bi. Thème yu bari yu wuute yi ma ci jàpp rek, jàpp naa ci xam. Xam nag dafa yaatu. Jàpp naa ci it nit ki nan lay mën a gëme boppam ba mën a lim bëgg lépp mu amal ko boppam. Jàpp naa ci it nit ki nan lay bëgge am réewam. Jàpp naa ci it ay jikko yu rafet. Kon mu mel ni thème yooyu yu jamono ittee wala fi mu toll yépp duñ ci mën a développer, waaye danañ ci tànn yu tuuti rek wax ci boroom dëkk bi taxawaay bu mu ci amoon, muy Sëriñ Koso Astou Lo. Ndax bu fekkente ne dangaa jël xam ku ci doon bay waaram la, ndax daana waxal boppam nit ñi di dégg la muy wax, mooy dénkaane, wax ci Yàlla, wax ci yonent bi, wax ci Sëñ Tuubaa. Ba léegi ku dem ci internet bi boo digloo ay waxam da nga ko dégg, te ay waxam du génn loolu. Waaye it sabab lu woon na ci jëf, ndax dëkk bi bi ko ko bàyyam di bàyyee, booba dëkk bi kërug daara rek la, dara nekku fi. Waaye xam gum xam ne nit ñi mënuñoo ñàkk a bañ a xam, taxoon na mu taxaw ci nu nit ñiy def ba xam, mooy samp fi daara, waaye samp fit école tubaab boo xam ne ku bëgg a xam ci wàllu dara ci sa wàllu tubaab da nga ca mën a dem, ku bëgg a xam dara ci sa wàllu diine it da nga mën a dem ci daara ja. Kon kooku xamoon na xam lan la doon jariñ, waaye joxoon na xamit ak xam, ndax xam li nit ki di ittewoo yépp joxoon na ko ko. Fexe woon na ba dëkk bi naqari gum ma sa naqari, fexe na ba saafara sa naqari soosee ba nit man fee toog ba ñemee xamlu. Ba tax na tey docteur yi fi ñëw yépp looloo leen fi indi. Pas-pasam ak itteem ju mu amoon ba taxawal dëkk bi moo taxoon mu taxawoon ci baatu xam boobu. Waaye moom it ku xam intéressé woon la, ndax ñun ñii ñëpp bi ñuy jàngi moo ñu wutal ay bourse ñu dem jàngi. Kon xam intéressé woon na ko. Man mii ci ñi wutal bourse ñu dem jàngi ci laa bokkoon. Ku mel ni sëriñ Maam Balla Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, ci la bokkoon. Ku mel ni sëriñ Abdou Samad mi tey imaam ci la bokk.
Ku mel ni Sëriñ Xaadim docteur, ñoom ñoo ñëpp mu mel ni kon xam ittee leen na ko ba mu génne ci lu bari. Génne ci na ci ay docteur, génne na ci ay boroomi xam-xam, génne na ci ay imam, génne na ci yu bari. Te loolee ñun ñii taxaw di wax ak yéen ak moom ñoo ci bokk genn pay, ndax bu ñemee taxaw fii di wax tey, moom ci loxoom la jóge tey, ndax moo nu dem yóbbu ñu dem jàngi bañ mën a xam ba mën a taxaw ci kanam nit ñi di leen wax lu ñuy dégg. Kon xam-xam itteeloon na ko lool, mu taxawoon ci taxaw bu am solo. Ba ci doomam sëñ Modou Kara mi moo ko yóbbu woon Maroc. Kon kenn ku ci nekk xam na ne moom xam itteeloon na ko. Ay doomam it bari na ñoo xamante ne jàng nañ tubaab ba di ci liggéeyal seen bopp. Kon mu mel ni moom xam-xam bi, ni ko sëriñ Kosso tànnee thème bi, xam rek ko itteeloon. Xam nag yépp a baax, moo xam diine la, moo xam leneen lu dul diine la, ndax lépp diine la. Xam-xam boo ci xam te sellal ko rek diine la. Kon xam itteeloon na ko lool. Waaye fonk sa béréb, fonk sa béréb it itteeloon na ko, ndax béréb bii di Sarsara, li fi amoon mooy sàmm, xeex, xuloo, gorante, loolu rek a fi amoon. Waaye bëgg gu mu bëggoon ab dëkkam tax na bi mu dikkee fii mu samp dëkk bi, defar dëkk bi. Ndax ku mas a xam sëñ Kosso, ku ne xam nga ne lu mu mas a am ci àdduna, ab dëkkam a ko ko gënaloon. Ndakaaru gee ko Yàlla bindoon mu nekk fa, wutiwu fu woon lu dul doole su amee indi ci ab dëkkam. Kon kooku xamoon na lan mooy njariñu fonk sa dëkk. Dikk it investir, def lu baree baree bari loo xamante ne dana tax ku ñëw ci dëkk bi ñeme fee toog. Ndax dëkk bi bu ko bàyyi woon na ko sëñ Moodu bàyyi woon ba léegi, dana bari ñu daw, ndax àll bi neexatul léegi. Bu njëkk fii amul ndox. Ñun jamono yi ñu fi nekk rek, awaa ñuy bënn forage yi, buñ masaan bëgg a sangu, gone yi fu ne lañ ñuy rootali ndox pour ñu mën a sangu. Gone yi fu ne lañ ñuy wutale. Buñ masaan dikk fii tey, toll na fi jamono yoo xam ne boobu dara nekku fi, ba sëriñ bi indi fi ab groupe. Groupe bi, bu sëriñ bi ñëwee ci dëkk bi, 8 heures lañ koy taal, bu minuwee ñu fay ko. Kon kenn ku nekk xam na ne jamono yooyu naqari woon na lool. Waaye mu taxaw ci temm ba courant am fi, taxaw fi temm ba santé am fi, taxaw fi temm bañ bënn fi ab forage, taxaw fi temmit ba kër yu baax yoo xamante ne ay nit suñ dikkee danañ ci mën a nekk, man faa nekk. Kon kooku xamoon na njariñul xam, njariñul bëgg fi nga nekk, xamoon na ko te def na ci lu baree bare. Bi sëñ Xalil doon waxtaanee it, mu doon muy makaarimul axlaaq, moom itam xamoon na ko, ndax xam gum ko xamoon moo tax mu jëmbatoon ci dëkk bi. Ni ma ko waxee léegi ne bi mu fiy nekk ci jamono yu yàgg booba, sàmm, xeex ak xuloo la ka fi nekkoon. Waaye jamono yi fi sëriñ Kosso di nekk, mujj na àtteetuñ kenn ci dëkk bi. Yar na ñépp ci jikko yu rafet, ba kenn ku ci nekk rafetal sa jikko. Daayira yi tàmbalee ñëw, mbooloo yi tàmbalee ñëw, sos màggal yi tàmbalee ñëw, nit ñi nekk ci daara yi di jàng alxuraan, waaye nit ñi nekk di jëflante jëflante gu rafet. Kon kooku it xamoon na lan moo doon makaarimul axlaaq, lan mooy jikko yu rafet, ba mu jëmbat ci ñépp, ba lépp juddoo fi tey, ba tey jii ñu mën a toog ci am péncam di waxtaanee jikko yu rafet. Kon kooku kenn ku ci nekk xam naa ko, xam na lool. Waaye thème bi suñu mbokk mi doon waxtaane léegi muy santé, kenn ku nekk xam ne ne itteeloon na ko, xamoon na valeur am, ba tax na itteeloon na ko. Ndax xam gum ko xamoon tax na fii samp na fi poste de santé buy faj. Te am na fi ay jamono yoo xam ne ñi fi doon faj moo leen indi doon boppam, daa leen fay. Booba état indeegu fi kenn, moo fi daan indi ay docteur ñuy faj nit ñi, mu di leen fay ci xaalisam. Ba Yàlla dogal poste de santé bi nekk fi ba tey, état man fee indi ay nitam ñuy faj. Waaye laata loolu moom moo daan indi fii ay nit di leen faj. Dëkk bii ñu nekkit faj na ñu baree bari nag, ndax kilifa yu bari daanañ taal seen oto ñëw ci ëtt bii dikk toog fi, te buñ fiy jógee seen aaju dana faju. Te mën naa am lañ fiy jëlee ci kër gi, buñ ko fi jëlewut woon, buñ demee seen kër coow dana bari lool. Waaye buñ agsee fii, sëriñ bi dana faj seeni aajo, ba buñ dellee seeni kër, seeni njaboot danañ bég. Kon kooku daana faj lu baree baree bare. Bi ñuy tëjee, bokk na ci Ku bëggoon am réewam développé ci la bokk. Ndax sëñ Koso ñu ko xam nekk Ndakaaru di lijjanti di ñëw fii, waaye fonk gum fonk am réewam ak fonk gum fonk bëgg am réewam développé, ñun ñi nekkoon ci kër gi nekkoon ak moom xamoon nañ ko. Bu masaan ñëw fii ci kër gi, lekk gi mu gënoon a bëgg ñu daan ko fi togg ci kër gi, ay laaxu bisaab lay doon wala ceebu wala cere, cerey mbuum. Te bokk loolu Sénégal a ko moom, kenn jëndiwu ko fenn indi ko, fii ci biir réew mi la nekk. Dugub ji fii lañ koy baye, mbuum mi fii bu tawee ci àll bi nga koy wette di ko togg ko lekk. Kon loolu wane woon na signal boo xamante ne su ci ñëpp jàppoon, kon tey réew mi coono yu bari dana fi jóge. Waaye tey màggal gi nu nekk rek joxe na ci exemple. Tey boo demee bernde yi fi gën a rafet yépp bernde étranger la, moomuñu ci dara, yëfu jàmbur rek la. Te pourtant mënoon nañoo def beñe dugub tegal ko nit ñi ci seen kanam, mënoon nañoo wuti yàpp, suñu yàpp bopp wii dem defal ko suñu bopp. Man maa ngi ko fàttaliku, am na jamono yoo xam ne mas na maa dem benn réew bu xaw a sori, boo xam ne daanaka da nga def lu mat ay 12 waxtu ci avion bi pour àgg foofa ci boori Australie, muy dëkk bu ndaw. Dëkk ba boo fa demee, la fa gën a seer, palaat ba fa gën a seer, yàpp mbott la. Mooy li fa gën a seer, palaat bi 35 euros lañ koy jaayee, 35 euros 22 000 CFA la, 23 000 francs CFA la, yàpp mbott. Boo demee li fa gën a seer. Ma laaj leen lu ngeen ci jublu ci yàpp mbott yi, ñu ne dafa am ay jamono yoo xamante ne bi nga xamante ne jamono yi ñuy door a sanc ci dëkk bi, mu nekk ci ab àll ju di ko door a sanc, mbott yi dañ leen a lëjal ba nga xam ne dañoo dëkk ak ñoom ba ci kaw lal yi sax. Te ku ne xam ne ne mbott dafa sedd, mbottu kiyam dafa sedd, yàppam dafa sedd, maanaam nit mënut a dend ak moom, boo dendee ak moom boo ko laalee rek yëg ko, parce que yaramam dafa sedd. Sonal gum leen sonal loon nag, di dugg ci ndox yi, di dugg ci lekk yi yëpp. Léegi nag ñoom ñu ne nañ ko valoriser, def ko léegi muy seen palaat boo xam ne mooy seen palaat international. Su ko defee di ko lekk, ñu tàmbali di ko lekk, di ko lekk ba mujj amatuñ mbott. Dëkk ba yëpp amatuñ mbott, nga xam ne léegi dañ ko importer di ko indi. Am ñoo xam ne ay dex lañ koy def di ko ca yar. Léegi yar googu ñu ko yar nag mu dem ba léegi amatuñ ko, mujj mu seer ba palaat bi 35 euros lay jar. Touristes yi bu ñëwee moom lañ koy jëndee. Te pourtant ñun Sénégal gi fi mu toll nii, koo ne fi yàpp mbëtt mu ne la cam, koo ne yàpp jaar mu ne la cam, koo ne yàpp kaña mu ne la cam. Ba ci bërki démb sax Dakar, ci biir koor gi nii bi ma demee Dakar, ma gis ku def lu xorom. Damaa gis benn waay boo xam ne dafa am ku yor kaafu piccam di jaay ay picc, di jaay ay picc. Benn waay jënd ci 100, muy 10 picc. Picc mu nekk mu jël ñaan sànni mu dem yoonam. Ma ne ki xanaa yaram wi neexut, parce que picc yooyu, 10 picc yooyu tey boo demoon ñu saafal la ko nga lakk ko lekk. Docteur yi, docteur a ngi nii toog di ma wax ak yow, xam na ne yàpp yi moo gën yàpp nag wii ak yàpp yeneen yi ngay bëgg a rey sa bopp. Te Yàlla daganal na ko ci yow, kon nga jëndoon ko lekk ko moo gën nga ci ñaan di ko ci muy demaat. Te bu ëllëgee picc yooyu ngay bàyyi muy demaat, bu ëllëgee boo demee fii ci tool yi, boo bayee ba pare ñoo yàqaat tool yi. Tey ku dem boori Madina gi ren xam nga ne dugub amuñu ko, parce que liñ bayoon lépp picc yee ko lekk. Kon mu mel ni réew mu nekk Yàlla defalal na la loo xamante ne valeur bi mu la defal, maanaam kenn ku ci nekk defal na la loo xamante ne lépp loo bëgg a dunde ma nga ci réew ma, waaye yow yaa ko fi bàyyi nag. Bàyyi goo ko fi bàyyi nag moo la sonal. Tey ni ma ko waxee léegi, bu ñu demoon fii ci àll bi di rëbb yàpp, di rëbb ci mbëtt yi, ci kaña yi, ci jaar yi, di togg ba mu baax ñu di ko lekk, du ñu am benn problème. Te docteur yaa ngi nii toog, am nañ ci docteur yoo xam ne jàng def nañ ci ay njàngat yu ci baree bari. Yàpp wi ci àll bi nga xam ne moom la ñu Yàlla jox mu nekk ci àll bi, parce que amul feebar, amul benn feebar bu muy jox nit. Fi tollu xar yi ñuy yar ci kër gi ak bëy yi ñuy yar ci kër gi di ko lekk, aliment bi ñu leen di jox ñu di ko lekk, aliment boobu moo ñuy joxaat feebar ñu. Moo tax ñu ci bari léegi ñu tere leen yàpp, te pourtant yàpp a ngi woon fii ci ginnaaw rek. Mais bi ñu demee bañ xam ne nit ñi dañ ko abandonné, bëggatuñ ko, ci la ko Yàlla dutoo ko gis léegi. Kenn boo doxat ci àll, mën ngaa dox ci àll ba sonn doo gis mbëtt wala doo gis leneen, parce que dañ ko bàyyi. Léegi mbuum mi Yàlla saxalatu ko daanaka na, parce que lekkatuñ ko. Maanaam fi ñu tollu nit ñi dem importer benn suppeme bu wax ba boo xam ne ñu ngi ko jëlee ba Casamance, wala ñu jëlee ko ba, astafurlah, Casamance ci biir réew mi la, boo xam ne ñu ngi ko jëlee ba Italie wala ñu jëlee ko feneen, tey moo leen gënal tey mbuum moo xamante ne mbuumu nduur la sax fii ci àll bi nga witti ko lekk, moo leen ko gënal. Tey dégg nga ko, boo demee tey fi ñu toll ñoom ñëpp léegi da ngay dégg ñu ne la suppeme bi ñuy soble bi ñuy bàyyee ci réew mi baaxul.
Jërul nga di ko jënd parce que ndoxum kese la. Léegi soble bi ñuy bayee ci àll bi moo leen gënal. Gis naa yi ci koor gi yi ñuy daggan nga xam ne moom lañ gën a bëgg yépp mooy yàpp wi ñu dëbb, nga xam ne yàpp wu ñu dëbb la, mooy yàpp wu xonq wi. Classe soxna Ndey Mbàkke gee di ko wooy ay saucisson, xaw ma lu munta wax, kenn xamul lu mu doon. Maanaam fi tollu nit ñi boo dee ndogu, boo ko tegul ci sa kanam sax da ngay mel ni ndogu woo. Boo ko tegul ci sa kanam da ngay mel ni ndogu woo. Da ngay jàpp ne fi mu toll lekkoo. Fi mu toll ñun ñëpp ku ci tegut palaat boo xam ne ay fromage la yuñ dagg wala ay saucisson wala ay nangam, da nga yaakaar ne lekkoo. Te pourtant amoon nañ lekk goo xam ne moo gën yooyu fopp, du ñu jox benn feebar, te maanaam buñ ci nekkoon dana développer réew mi, mais duñ ko def. Kon bokk yi, waxtu yi dafa guddi te waxtaan yi duñ ci sori. Ay kii la yuñ doon joxe rek. Kon sëriñ Koso, dañuy sant bu baax ci xalaat bi ak am gum am solo, waxtaan wi waxtu mu am solo. Di wax ñëpp it ñu bàyyi xel borom dëkk bi. As gor la woon, ab jullit la woon, nit ku baax la woon. Man de gis naa mu mënoon loo xamante ne ñi ko mën yombut. Man mi nekkoon ak moom daanaa gis ne léeg-léeg daanañ ànd guddi, daanañ ànd bëccëg dem Ndakaaru lijjanti xaalis booba la xaalis gën a yomb. Mu ñëw duy cartable bi ba mu fees dell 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 ba nga xam ne cartable bi du mën a tëje, dañuy wut ak buum takk. Waaye li feek joxewu ko ba mu jeex doom jàmm, li feek joxewu ko ba mu jeex tàkk doom jàmm. Jant boo gisee muy reetaan wala mu xool nit ñëpp di bég, baye boo nga xam ne am na xaalis, te ku fa toog ci wetam dana la jox nga dem, dana yeewi ñëpp. Am na benn bis boo xamante ne dañoo jóge ci biir dëkk ba ñëw, ñu toog 3 fan, sëriñ bi dem ci biir Ndakaaru lijjanti lijjanti, dara mënta lijjanti ko. Fekk boobu ñu ne ginnaaw suba la tabaski, mu agsi ci kaw, yéeg ci kaw tëju, nanguwut a génn ci nit ñi. Ma fekk ko ci kaw ne ko: sëñ bi, damaa bëggoon nga dem, ñu dem, nan dem ñibbi rek te xam ne lii Yàllaa ko dogal ba beneen yoon, te nit ñi fi nekk nga wax leen ni ñu dem ba beneen yoon, ginnaaw yàgg nga leen a dimbale, wax leen ñu dem. Mu ne: sëñ dan, loolu du ma ko man, ndax Yàllaa ma booleeg ñoom ak sëñ mu daa Balla, ñu teg seen yaakaar ci sama kaw, rus naa di damm seen yaakaar jooju te fajuma ko. Dara ci àdduna mu jëral ko, jaay sama kër gi jox leen ko sax moo ma gënal bañ ko. Daal di génnaat ci suba sa, ñu génnaat ci suba sa far Yàlla def xéewal, valise bi yépp doon ay xaalis. Bi mu dikkee kenn ku nekk, ñii ay 100 000, ñii ay 50 000, kenn ku nekk dem. Ba keroog bi ñuy ñëw, bi ñuy ñibbisi fii, keroog bi ñuy ñëw tabaski, Basiiru Mbàkke am na ko to ay doomam ku ci tudd Basiiru Mbàkke. Keroog Basiiru Mbàkke daa mujj di jooy ndax ab xotti bu mu ko doon laaj, sëñ bi ne ko: du ma la xottil, dama koy jox nit ñi ñu dimbali ko ci doomam. Kon kenn ku ci nekk war na ko mën a seet sa boppam. As gor la woon, ab jullit la woon, nit ku tabe la woon, nit ku am diine la woon, nit ku baax la woon. Sëñ Koso foo ko mas a fekk kurus ngay fekk ci loxoom, ak lu mas di lijjanti, même bu demee ba ministère ya, bu demee ba nangam, foo ko fekk loxoom ci kurus ci loxoom, muy wér du tur Yàlla. Doonoon nit ku baax, ku yéene woon ñëpp jàmm, ku bëggoon ay magam, ku bëggoon ay rakkam, ku bëggoon ay kilifaam. Ba bi mu demee ba tële, bu ma saan gis doomi maam Thierno Birahim sax dinaan bëreet ñu di ko téye, du nangoo toog ci kaw photo yi bi mu toog. Kon kooku nit la woon koo xamante ne ku amoon solo la, nit ku am valeur la woon. Bi ñuy tëjee it, te boobu xale yi lañ koy wax, suñu xale yi mi nga xam ne sañ nañ leen ko wax, mbokk yi, jamono yàqu na, mais nañ jël personnalité bi ci sëñ Koso, lu am solo la. Fi mu toll nun ñi fi nekk yépp, xam nga lan mooy suñu liggéey? Mbàkke mbàkke yu ci bari topp ay député ak ay ministre ak yaa leen di yoral seeni dàll, ñoo lay yónni. Wala xiyaasu billah, ba dara jëru ko ci àdduna. Bokk ci sëñ Tuubaa ba noppi, ab député lay yónni wala nga yoral koy dàllam wala mu lay doxloo ay service, dara ci àdduna jëru ko. Ay milliards bu ñu la ko doon jox ci àdduna jëru ko, parce que li la sëñ Tuubaa jox ëpp doole fop. Xoolal koo xamante ne da ngay dem di àndandoog nit ki ba faatu, ñu suul la ci bàmmeel, xamuñu sax ba yow bàmmeel bii, xamuñu sax ba xam Mbàkke Mbàkke baa nga fa wala dem na sawara wala demut faneen. Ay nit toog ca bàmmeel ba di ko jaamu ak di ko garder guddeeg bëccëg, duñ nangoo tee dem seeni kër. Looy bëgg ci personnalité boobu la ëpp fop, te boobu la sëñ Tuubaa jox. Kon looy yorelee nituk àdduna koo xamante ne sëñ Tuubaa nee na woon ku bokk ak ñoom seen at seen tedd ngay àdduna ji, da nga bokk ak ñoom seen toroxte ji yowmal xiyaam. Ba pare ngay wëlbatiku di leen nekk seeni taalibe, nekk seeni donga, di leen yore seeni lu ne. Jëmm jii de, borom dëkk bii de, bokk yi joxe woon na ci aw yoon wu leer. Jamono yi ni nekk ak moom, man ànd na ma ak moom ba tàyyi dem primature fi premier ministre nekk. Mësuma koo gis Mbàkke Mbàkke bu am personnalité bu toll noonu. Ci suufu escalier yi lay taxaw ne nañ ma ko wool, ñu woo ko, mu wàcc ci escalier yi, dikk taxaw ci oto bi, sëñ ko sa tijji buntam, mu wax ko li mu koy wax, yéegaat ci kaw dem. Bu masaan toog ci saalam fa lay toog ne président allo, mu ne ko allo, mu wax ko li mu bëgg, mu ñëw fajal ko ko, mu demu yoonam. Bu masaan soxla ab ministre, biir këram la koy woo, mu fekk ko ci biiru saalam, mu wax ko li mu soxla, mu demu yoonam.
Tey bokk yi nun ñuy yoral ay député ki ministre seeni saak, mel ni kenn xamatul, kenn xamatul. Yow la ñeneen waroon a jëfe sax, ñun moom la ñuy jëfe léegi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ bi, wax ji am na solo lool, wax dëgg Yàlla am na solo lool lool.